Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, wa usalli wa usallimu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammadin annabiyi lumiy wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa di dellu si rek di ànd tak yéen jotaay yi ñuy faral di am ak yéen ci concept promenade des élus ci weeru wu sell wile di weeru koor. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na nu gën a suturaal, gën ñoo tawfiqal ba ni ñu ko bëggee nu amee ko nu kawe sunu njort ci dooley sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu jaamu Yàlla ci koor gi ak ci bitti koor gi, Yàlla na ko ful ca na mu toll. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Lépp rek mu defal ñu ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee tey ñu war a ànd ak yéen waxtaan wi ci tomb bu baax a xam, bu am solo ngir nit ki di ko fàttali ko, di ko yóbbulu. Ndax jaam, ab jaam la ko njëkk a war mooy jéem a xamlu ab sangam, jéem a xamlu ab sangam ba bu xamul léppi sangam it mu xam lenn ci sangam, rawatina sang boo xam ne daf laa tuddee jaam waaye jàppewu la jaam. Daf la ko tudde nag, waaye boo ko seetee ba ci biir jàppewu la jaam. Moo tax ñu war a waxtaane la servitude. La servitude ñu koy mu tolloog kalima al ubudiya. Al ubudiya bi mustalaxi al quran wa sunna. Nga xam ni kon terme bi muy la servitude, terme la boo xam ne peut-être c'est purement coranique, ndax itam bari na lu mu koy jëfandikoo, mu di al ubudiya, muy nangu ak njaam ci sa boroom subhanahu wa taala. Te wax naa ko léegi, njaamu ku la jàppewul jaam la, waaye des koy jaamu. Ndax boo seetee doomu aadama saa bu la woowee jaam bëgg na laa toroxal. Doomu aadama bu xoolee nit ba ni ko yow jaam nga, da ko nam ma toroxal. Waaye sunu boroom waxtu wu la xoolee ba ni la yow mii kat jaam nga, booba sa teraanga tàmbali na te dootul dog ba ilaa yawmi diin. Te ku dul yow yaa koy gën a kawe, ndax dañ laa woowee jaam. Yal na suñu boroom nangul nu sunu njaamu ci moom, sunu jaam ci moom, yal na ko nangu. Ndax bu ko nangoo rek ñu nekk sangi ñépp. Jaamu suñu boroom sang la ci nit ñi, jaamu suñu boroom sang la, héros la, icône la, excellence lañ koy woowee ci suñ terme yi ñu xam. Kon kooku bu la nee jaamu ma, nga war a bàyyi xel kooku mooy kan ak ci lan la la woo. Donc la servitude, une telle considération divine qui a tendance parfois de la décerner ses créatures.
Kon Yàlla na suñ boroom dimbali nu ba ñu nangu wàcc toroxlu ci jaamu ko subhanahu wa taala. Waaw, ndax ce sont des enfants gâtés du ciel. Waaw, ce sont des enfants gâtés du ciel. Bu ko defee nag mu am ay catégorie, ndax suñ boroom ci mbaaxam, ci tedd ngaam ak ci xam teraangaam, kenn ku nekk day xool li nga yellool mu jox la ko. Ku nekk rek li nga yellool mu jox la ko, ndax bi mu catégoriser classe yi daldi ni ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam, waaye jiitu mu koy wax fexe na ba am na foo xam ne moom ñépp fa tolloo. Mooy sama jëmmi bopp ji man Yàlla subhanahu wa taala ci waxin kenn ëppalewu ci kenn. Fii ba fii bidaayatil amr, sama jëmm ji kenn ëppalewu ci kenn, à l'exception du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonentam. Bu ko weesoo kenn ëppalewul kenn, li ci des njëkkante la. Fa firru ilallah. Bu ko defee kon kenn ku nekk war a laxasaayu ba dëgër, fexe offre boobu suñ boroom subhanahu wa taala joxe muy cadeau du ciel, kenn bañ la caa ëppale. Ñii waaxu waaxum gëléem, ñii waaxu waaxu nag, ñii waaxu waaxu xar, ñii waaxu waaxum ginaar, ñii dawe dawinu avion, ñii dawe dawinu oto, ñii dawe dawinu bateau. Kenn ku ci nekk rek fa nga toll nga dawe noona. Bu ko defee ci dawinu woowu kenn ku ne selon sa rythme, waaw, moo xam endurance la, moo xam vitesse la, bu mu ci mën di doon rek, Yàlla xam na sa rythme, xam na ni ngay dawee. Bu ko defee nag moo tax mu yaatal mbir yi, xatalu ko, ndax it nit ñi duñ tolloo nag, waaw, ndax pas-pas yi bokkul, gëm-gëm yi bokkul, détermination yi wute na. Kon léeg-léeg rawante day am, waaw. Bu ko defee nag ñu génne ñoñ bokkuñ ci course bi, waaw, bokkuñ ci course bi, ndax ci ñoom lañuy course jëm ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dees di course jëm ci moom. Kooku mooy maana al malja wal malaaz. Kon bu ko defee yonent yet génn nañ ci course bi, ndax ñoom Yàlla làq na leen fañ làq ba fa mu leen làq ba noppi. Kon bu ko defee ñun ñii ñoo war a course. Fastabiqul xayraat, fastabiqul xayraat. Lu ñuy njëkkante la, njëkkante fépp la bone, fépp ba mu des njëkkante buur jëm ci buur bi subhaanahu wa taala. Fépp la bone, fépp. Lu dul Yàlla rek jër sa xëccoo, jër sa njëkkante, ndax it garantie bi ciy am ak damaan bi ciy am du am ci njëkkante leneen. Njëkkante leneen mën naa construire ay dommages, mën na construire lu kenn xamul ci ak dund. Kon foofa rekk a jëre njëkkante. Mu nag fa firru ilallah. Ok, ndax daw googu dafa am itinéraire ak destination. Aha kay, waaye koo gisul nooy dawee jëm ci moom, koo gisul nooy dawee jëm ci moom, kooku nag mu nekk geneen ndaw, kon mu nekk beneen évolution.
Nekk beneen cheminement. Bu ko defee fa ñuy catégoriser nag suñ borom subhanahu wa taala joxe fa ay étapes yu bari ak ay dimensions yu bari. Kon dafa am ay partitions, les partitions de la servitude. Suñ borom ci alquranul karim di jàngale, di tudd baatu abd, di ko tudd ci façon bu nekk, ci siira bu nekk ak ci formule bu nekk. Waaye bu tuddee baatu ibaad, wala mu tudd abd, wala mu tudd yaa ibadiya, wala mu tudd al abid, terme yooyu nga xam ne yu ko gën a neex amul. Waaye bu ko tuddee am na luñ ci namm, ndax kenn xamul morphologie alquran lu mu doon, kenn xamul grammaire am lu mu doon, balaaxa bi ci nekk, valeur rhétorique bi, valeur maanaam prosodie mën nañ ko wax, ndax les rimes ñuy jàngale wàllu poésie, maanaam ay rime embrassé, rime brisé, rime croisé, yooyu nga xam ni mbooleem luy xeetu science, que ça soit muy science boo xamee ni c'est pas approfondi en quelque sorte, wala ñu approfondir ci yépp lu mu ci mën di doon, alxuraan moo ko jàngale ci façon bi mu ko war a jàngalee, ci ay riim yu kenn xamul. Afa ayina bil xalqi lawwali bal hum fi labsin min xalqin jadid wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Plutôt am ñu koy woowee assonance, muy asaja maana yooyu yëpp dafay dugg ci wàllu poésie, que ça soit muy prose wala muy yooyu yëpp rek ñoo bokk benn maam, ñoo bokk benn xeet. Bu ko defee kon terme bi, terme abd, ñëw plusieurs fois ci téere bi. Bu ko defee yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, képp ku ci mës a ñëw bokk na ca baat ya ngay jàngale muy yaa ayuha nnaas ubudu rabbakum alladi xalaqakum, jaamu leen seen borom bi leen bind, bind ma. Ku mu ci mën di doon ci ñoom, ndax xam nañ ni objectif de la création de l'homme, c'est d'être un serviteur, amul leneen. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, baatu abd dugg, al abd, fexe ba nekk jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Ñépp ay jaamam lañ, ñépp, waaye tolloo wuñ ci yëg-yëg. Am yëg ni suñ boroom moo la moom, ñépp yëg ni suñ boroom moo leen moom, mais yëgin yi moo tolloowul. Bu ko defee kon foofu la partition yi di duggee, nga gis ni suñ boroom parfois mu tudd al abid, baatu abid. Xam nga ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, waaw, ku bokk ci gétt gi naan ci meew mi, waaye kii mën na am kaas bu fees, kii am diggu kaas, kii am kaas boo xam ne day mëcc. Loolu mag ñi di wax mëcc, maanaam dem bay waaje fees te feesut. Ñii am kaas boo xam ne dafay sàng rek maana suufu kaas bi. Waaw, bi ñu nekk ci daara ja ñoo ngi ko daan woowee sàngtaat, kaasu sàngtaat, maanaa taatu kaas bi, ngeen baal ma ci kàddu gi, bu muuroo rek, tabarkàlla, noonu lañ ko daan woowee. Bu ko defee kon kenn ku ci nekk ni ngay naane ci meewum gétt gi du bokk ak ni sa morom di ci naane, parce que seno kenn ku ne li nga ratt ci meew mi rek noonu ngay naane, ndax gétt gaa ngi fii, jur gaa ngi fii, tubarkàlla, am nañ soow, tubarkàlla, kenn ku nekk na nga bëggee rek noonu ngay naane. Bu ko defee kon loolu dafay tekki ni Yàlla tooñul kenn, ndax wa ma rabbuka bi zallaam lil abid, baatu abd ñëw, wa ma rabbuka bi zallaam lil abid, ndax lépp mettre nañ ko en place.
Li ibaad di def ak ibadiya ak abid, li ñu war a def ba accéder ci objectif final bi, kooku lépp dafa teewandoo ci kanamu ñëpp. Ba pare nag ni selon effort yi ak bëgg-bëgg yi ak yitte ji, ci laay sukkandiku man Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee ma garder fële sama machia, kooku yoonu kenn nekku ci. Waaye lii nii laa koy doxale. Muy waxtaane ci baatu abid, baatu ibadiya, baatu ibadi, nga xam ne ñetti siixa yooyu bokkuñu. Boo seetloo al abid jam la, jam la, ibadiya jam la, ibadi aussi jam la. Bu ko defee première classe bi di al abid, deuxième classe bi di yaa ibadiya. Nga mën a wax ni ñooñu daanaka ñun ñépp ci lañ bokk. Waaw, ndax buñ joxee définition bi rek di nga comprendre. Ñu qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Yow yéen sama jaam yi nga xam ne ëppal ngeen ci seen bopp, vous êtes excessif ci tooñ ma. Waaw, ëppal ngeen ci tooñ ma, vous avez atteint l'objectif. Li ngeen def ci bàkkaar kenn xamul lu mu doon, waaye malgré tout ça la taqnatu min rahmatillah, ndax raxma bi tàmbaliwaayam ak dayoom kenn xamu ko. Laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamia. Donc kon kooku mi ngi ci diggante bi. Waaw, kooku moom dafay tergiverser ñaare, parfois mu def bàkkaar, parfois mu def ki. Waaw, alladina xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an asa allahu an yatuuba alayhim. Ñi nga xam ne dañuy jaxase jëf ju baax ak jëf ju safaan, Yàlla amat na mu jéggal leen. Kooku na góor góorlu fexe retiré wu ci, di retiré wu ndànk ci fii ba dugg ci fii, di retiré wu ci bàkkaar yi ba dugg ci lee. Ndax nag nit Yàlla daf koo binde loo xam ne contraire malaaka la, contraire bàyyi ma la. Dafa am xel, am xalaat, am sentiment, am lépp. Waaye loolu du raison ci mu war a mooy suñ borom subhanahu wa taala. Donte nag nit dafay juum, il faut ñu xam ne nit day juum, nit day juum. Waaw, waaye juum it kenn mënu cee dëkk, juum kenn mënu cee dëkk. Réew mi nag réew mu naqaree waxe la, waaye nit day juum moom, loolu ñëpp a ko xam, jërul sax répété. Waaye juum it ñoom ñëpp a xam ni nit kenn du ci dëkk, kenn du dëkk, nit du dëkk ci juum. Waaw, ndax xel mee tax. Li koy juumloo mooy animalité bi, mais li koy delloo si waat mooy humanité bi, pour mu atteindre maanaam temple ange yi. Kon loolu rek moo fi nekk. Malaaka yaa ngi fi, bàyyi ma yaa ngi fi, ñun ñu ngi fi, ñu jël seen ñetti critères yépp jox ñu pour le discernement, ñu mën a def alfurqaan, waaw, at tafriq bayna al xaq wal baatil. Léeg-léeg nag animalité ñëw, waaw, wa min dabbatin fi l ardi wala tair yatiru bi janaahayhi illa umamun amthalukum. Parfois animalité ñëw, daanaka ni yëfu animal rek ngay def, waaye kooku du lu ñuy focus, du lu ñuy impliqué wu di ci taxaw, déedéet, mukk. Te saa boo ko defee réccu ko, te bu ko def volontairement, waxtu boo ko defee ci sa bakkanu bopp, Yàlla mën na jéggale, waaye bu répété woo suñ borom day xam ne ah yow kat ci ak tayeef nga nekk nag. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel.
Bu ko defee qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Lu wax rëy rëy rëy, loo def bàkkaar lu mu rëy rëy, lu màgg màgg, bul naagu ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax yërmandeem dafa yaatu. Yërmande la joj buñ ko tàllaloon lu bari mën naa xew, waaye suñ boroom di ko mat a maytu, di ko mat a moytu. Mën naa tàllal yërmandeem ba mu yaatu, waaye mu mooy ku ko neex. Yërmande ji mën naa laal ñépp, waaye mooy ku ko neex. Suñ boroom moom li ñuy faral di wax baatu wolof yooyu ñuy wax naan diw magum lëndëm la, ku ko dajul it mu daj boppam. Suñ boroom ku ko dajul mu daj boppam moom, parce que nanguwul nga tënk ko fenn, déedéet. Logique bi mu yore nanguwul kenn xam ko, te kenn du ci dugg, kenn amu ci accès. Kenn nag laa la wax, bu weesoo sang bi ca la ko ca Yàlla xamal, jeex na, c'est fini. Jullit tubaab keneen ku mën di doon, Yàllaay neex rek mu faire comprendre une chose, wala bu ko neexee mu téye ko, loolu rek la. Kon bu ko defee mi ngi noonu, logique am la yore. Bu ko defee wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, nga xam ne du classe sax boo xam ne dañoo yées, déedéet. Waaw, ndax suñ boroom ku mu bëgg dimbali dimbali ko, waaye yaa ibaadiya ñoo leen ëpp dayo tuuti. Te gis nga classe boobu suñ boroom nee na wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, ñooñu sax li ñuy doy waar doy waar, Yàlla du leen tooñ mukk ci dara, ndax privilège yépp jox na leen ko, ñoo xam dañuy jël wala dañuy bàyyi. Bu ko defee nag ñu dem ci troisième classe bi nga xam ne ñoo ëpp yaakaar tuuti, ci ñoom lañu ëpp yaakaar tuuti, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Mooy classe bi nga xam ne keroog bi Iblis laanatullahi alayhi di waxtaan ak Yàlla ci waxin ba mu nekkoo sa gaa ñépp dinaa leen bewloo, mu ne ko déet, illa ibadaka minhumul muxlasin, minhumul muxlasin. Bu ko defee kon inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Waaye xoolal classe boobu, illa ibadaka minhumul muxlasin. Ñi jàng arab xam sarf wala ñu xam naxwul Arabi xam nañ ni buñ ko maasoon ci suuf mooy al muxlisin. Bu boobaa ñoo defal seen bopp effort ba yegg fa ñu yegg, waaye muxlasina lañ def ca kaw la, ismu mafuul la. Mafuul nag mooy kañ def jëf ja ca kawam, kooku daa toog rek ñu dóor ko. Waaye bul bàyyil xel terme Alxuraan que ni du bokk ak terme beneen livre wala beneen téere, déedéet, mënuñu bokk terme. Yàlla moo leen dimbali, waaye ndimbal la dafa am fu mu ko jaarale. Du wut ni muxlasina rek Yàlla mooy dimbalee, kon nañ toog mu dimbali ñu nangam nangam, kooku du waxu nit, kooku moom du waxu nit, waxu leneen la moom. Muxlasina ndimbalu Yàlla la yoo xam ne kenn fekk ko ci, nañu mel moo leen ko def, te ku mu neexit def ko noona, waaye bu boobaa fa mu koy jaarale ba def la noona xam na ko, sa participation la nga ci war a participer xam na ko, na mu koy defee xam na ko. Daf lay bëgg xamal ne yow nit defoo dara, lépp man la, lépp lu baax man la, lépp luy safaan yow la. Loolu la gaa ñi bañ a dégg nag, loolu la gaa ñi bañ a dégg. Penc mi bokk loolu bokk fi wax léegi ñu dóor la, waaye désormais looloo am de. Lépp lu baax ci nit, lépp lu yiw, lépp lu sell Yàlla la. Lépp loo xam ne safaan la mu dal nit ki, nit ki la. Léeg-léeg da nga koy wax nit ba mu leer nañ, waaye mënut a dugg ci bopp yi ba léegi. Moo tax nag jërul attardé wu. Kilifa gu nekk ku nekk posé nañ ko question bi, comme Yàlla moo ñu bind, bu ko neexee ñu baax, lu tax mu ñuy mbugal rek nangam nangam, laaj yu xorom ngay dégg. Te ki la ko ciy wax du xëy mukk toog këram bañ a liggéey, faaw day liggéey ba noppi doog a kaas ay droit am.
Ba pare ñëw bëgg a ruubee ci diine ji. Xam nga loolu tamit dafa xaw a doy waar. Yal nañ ci Yàlla musal te suturaal ñu. Bu ko defee kon classe boobu muy yaa inna ibaadi booba nag njiit li di sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Booba c'est pas donné à tout le monde nag. Kooku Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, waaye yëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, nekk Abdu dëgg ci boroomam. Waaw, ku dul moom rek, waaw, mën ngaa taxawee ne ba ci kanam. Moom mooy jaamu suñ boroom subhaanahu wa taala bi nga xam ni li Yàlla bëgg ci moom am na ko, li Yàlla bëgg ci moom lépp am na ko. Moom it li ko Yàlla sant lépp def na ko alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee dañuy toog rek yor suñuy pot. Léegi au lieu que ñu dem ci Yàlla di ko ñaan loolu, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy dem, ndax jox na ko ko ba pare. Moom rek a jaamu suñu borom. Ci jamono boo xam ne ba muy jaamu Yàlla jaamu xewagut, sëgg ak siggi xewagut, jàng Alxuraan xewagut, subhanallah xewagut, alhamdulilah xewagut, fii bokk dara xewagut, moom mu ne ca ne ca ne ca ne ca ne ca ba suñ boroom xar dënd bi. Ñun ñuy doog a nekk yee yaay ay jaam, bu fekkee nekkagul nañ ko. Kon waay waay nañu delloo naar bi xoromam, nañ delloo buum gi ca boy boy ga. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy jaamu bi Yàlla. Keneen ku mën di doon da ngay jéem a tëbbu ci leeram rek ngir nga xool classe yi boo ci bëgg a bokk rek ñu boole la ca, waaye moom mooy jaamu Yàlla nag subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla fayal ni ko. Subhaana alladi asra, subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Sallallahu alayhi wa sallam rek mooy jaamu Yàlla. Bu ko defee ñu jël yonent yépp alayhimu salaatu wasalaam dugal leen ci biiram, mu ëmb leen. Keneen kuy langaamitu ci cat li ñu may ko mu jàpp benn loxo rek. Lu naqaree dégg la waaye moo am de, loolu rek mooy li am. Alayhi salaatu wasalaam. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram. Bu ko defee keneen ku mën di doon it ñu am luñ la cërale rek ak luñ la jagleel ngir jëmmam ju tedd ji alayhi salaatu wasalaam. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Moom rek donc la suñ borom di woowe di wax ak moom ci waxante boo xam ne bu jéggi dayo la, nan ko wama rabbuka bi ghafilin amma taamaluun. Sa boroom man mi la moom, muy waxin wu jéggi dayoo. Wa'bud rabbaka, jaamul sa boroom, di ko indexé directement sans intermédiaire. Wa'bud rabbaka, jaamul sa boroom man mi la moom. Lu gën a neex loolu amul ci existence bi. Amul kenn ku ko sama boroom subhanahu wa taala di woowe ku dul moom alayhi salaatu wasalaam. Wa'bud rabbaka, jaamu ma man maa la moom. Bu dee ci ulul azmeet ñu am kuñ ci musal tuuti, muy sayidina Musa, inni ana rabbuka, inni ana rabbuka.
Faxla'na alayka. Waaye bu dul loolu bariwaatul ci alxuraanul karim. Te booba dañ koy dugal ci quota yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu doog a am baat boobu. Dañ koy dugal rek ci quota bi mu doog koo am, sinon duñ ko ko wax. Ak it yërmande gu suñ borom bari ci circonstance yenn yi ngir Moussa mbiram ak mettiwaay beeg doy waar gi mu doy waar, ñu dugal ko ci quota yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye baatu rabbuka, Jibril daan ñëw naan ko sa borom nee na, sa borom nee na, ngir ni suñ borom daf ko reconnaître, nangul ko ko te bàyyiwul dara, ni ko man maay sa borom. Allahu akbar. Bu ko defee muy jaamu Yàlla ci ar-rububiyatu baynal muhibbayni sirrun laysa yufshihi qawlun wala qalamun fil kawni yuhkihi sirrun yuqaabiluhu unsun yumazijuhu nuurun taxayyara fi baxrin min attiihi. Diggante Yàlla ak jaamam bii, ndawam lii, abduhu wa rasuluhu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, la ca nekk ci sirru, kooku ñoom rek ñoo ko xam. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaram ila almasjid al aqsa alladi barakna xawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy ji suñ boroom jox ko boppam. Ku dul moom, ku dul moom ci anbiya yi, Yàlla daf laa wan lenn ci moom. Waaw, lenn ci moom ci sa tolluwaay. Suñ boroom wan yonent bi lenn ci moom ci li ñépp soxla, mu jël ko teg ko ci loxoom alayhi salaatu wasalaam. La kenn xamul nag di jëmmi suñu boroom, muy jëmmi suñu boroom. Mu wéet nag ca fardaani jëtoom, ci ahadi jëtoom. Waaw, mu jeex. Allahu akbar. Bu ko defee kon ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom may la leen. Wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Loolu ak may la, may Muusaa lee. Waaw, innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuha. Ixtiyaar boobu lu ko gën a rëy amut. Waaw, rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawili al ahadith fatira samawati wal ardi, mu jëm ci Sayidna Yusuf. Ibrahima ñëw. Waaw, innaka taalam ma nuxfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fi sama. Ñaan ga ak lam ko may lépp boo tax muy ñaan ñaan googa. Alhamdulillahi alladi wahaba li ala kibari ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Doy na sëkk. Waaw, sa sët yépp di yonent, doy na sëkk. Kenn ku nekk lam la may, kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Waaw, mu jaar première classe, dugg temple divin, suñ boroom jox ko li mu soxla lépp, nga xam ni lépp lu mu ko joxut soxlawu ko ci nitam. Lépp lu mu soxla ci kaw suuf, ci biir suuf, ci lépp instance yépp jox na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu mu soxlawul nit xam ko joxu ko ko, kon jox na ko lépp min ayatina innahu huwa samiul basir. Foofu la dayo yam, foofu la màgg yam, foofu la tedd nga yam, foofu la karaama yam, foofu la ngëneel yam, foofu la lépp yam. Huwa durwatul aala, gaayatul majdi wal karam. Bu ko defee yonent yet alayhimu salaatu wasalaam ci daraja yonent bi, kenn ku nañu musal la dara, waaw, dugal la ci al ubudiya, nargan la ci biir, nuural la ci baxrul ubudiya, nga dugg Waaye ba nga duggee it nga xam ne kilifa gi alayhi salaatu wasalaam moo signé, ñu accordé, ñu bind décret bi nga dugg. Kon nag waxutuma ak ñeneen ak keneen ak feneen, yal na Yàlla fayal na ko alayhi salaatu wasalaam. Kon yal nañu Yàlla dimbali, suturaal ñu ba ñu xam ko moom alayhi salaatu wasalaam, ndax bi maarifatihi maarifatul xaqi wa maarifatul xaaliqi xaaliqal kawn. Waaw, Baay Ñas radiyallahu anhu nee na: fa anta baabullah fa mahma daraaki al abdu wa daraaka al abdu naala muna. Ay buntu Yàlla bi, ku la xam rek yegg Yàlla subhanahu wa taala, waaye ku la réere départagul. Yàlla nañ ko Yàlla dimbalee, yàlla nañ ko Yàlla soppaloo, yàlla nañ ko Yàlla bëggloo, Yàlla bu ñu yokkat mukk di julli ci moom, di salmal ci moom alayhi salaatu wasalaam. Waaw, gis nga ko boo seetloo, maana waxtaan bi mi ngi tënk woon ci al ubudiyatu, la servitude, waaye boo seetloo da ngay gis ni moom daal kenn xamul rek, kenn xamul lan la mbiram, kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Kon nañu farlu ci jéem a nekk jaamu Yàlla, doon tey jafe na, waaye ñu def effort. Seydina Ibrahima ba gaaña dee xëccoo naan Yàlla am na njaboot ak di wax wax ju ñaaw, dane ah man de sama yoon néewul ci loolu ngeen di wax, man daal bu fekkee am na beneen poste bi fi nekk, poste ubudiya, jox leen ma, moo ma gënal. Qul in kaana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Ndax ñeewante, mbëggeel, cofeel, yëg-yëg bi nekk ci Yàlla envers ab jaamam, kooku nit mënu ko wax. Yàlla dafa nawloo mbindeefam, Yàlla dafa nawloo mbindeefam. Li gën a jafe ci jamono mooy yilif nit ba pare nawloo ko. Te fii buñ la nee yaa yilif nit, en réalité yilifoo ko de, dafa am lu leen lié rek nga yilif ko. Benn ci côté autorité la, benn da nga ko ëpp alal, wala nga ëpp ko xam-xam, wala nga mag ko, wala nga jur ko, wala nangam nangam. Yu ci ëpp mbirum àdduna dong la. Te li fi nit di yilife nit lu ci ëpp mbirum àdduna la. Boo xasee ba am baat wala nga am daraja, am alal, dañuy jàpp ni yaa yilif ñépp, te fekk na yilifoo kenn. Yàlla yilif ñépp aller retour. Lu ko neex def ci nit ñi ba pare mu nawloo ab jaamam. Ana lu ñu dal ba mënuñoo nawloo ñu nekk ci suñ suuf? Ku fi ëppale nit dara wan ko ko, boo ko mënalee 20 kenn dootul dégg lu xew. Nañu bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala ci njàngaleem mi, bàyyi xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xëy na fii xëy ni seen bon yi ci kër gi deen bokk ak ñoom lekk. Am na ñoo xam ne dañuy ber sax seen bon yi, wala iyaadu billah. Lan moo ñu dal? Lan moo ñu dal? Xam naa lu naqaree wax la, lu naqaree wax. Ay Yàlla bari na sutura, Yàlla nañu Yàlla dimbali. Nit ñi nañuy nawloo nit ñi, nit ñi nañuy nawloo nit ñi. Ñi créer bourgeoisie fii, ñii ñun ay kilifa lañ, duñ wax ak ñenn ñi, ñun ay patron lañ, ñun am nañ xaalis, ñun am nañ nangam, yoo xam ne yu ñàkk fay dara, yoo xam ne du dara, du dara. Bis di nga faatu, ñu tëral la ci koosu bàmmeel, dara du la topp lu 7 mètre per quatre. Bu baree ba bari ñu teg ca lakk la ñu néew boo xam ne jarul sax 200 francs. Ana loolu lu ci jar puuka réew naan duma wax ak kii, duma wax ak kii. Li kay laa yakunu duulatan bayna al-aghniyaa minkum. Alal ji seen biir képp lañ koy partagé. Alal sax kenn ku moom sa alal téyel bu la neexee, waaye nga nawloo nit ñi. Loolu rek mooy solo si. Kon mi ngi noonu, ñu daaneel kàddu yi ndax waxtu wi. In uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.